Kon nag mbokk yi, ñun ñëpp nañu xam ne maam Xalifatul Haaji Muhammad bàyyiwul dara ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne rek war nañu koo xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom de. Maam Xalifa wax nañu ko, nee na fi mu juddoo mooy ci fi nga xam ne mooy ngeddal Abdullahi ki nga xam ne mooy Abi Talib, foofa la juddoo. Mu ne jaadu na nag ñu ndokkeel foofu nga xam ne foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, muy maamam jooju. Waaye jar na tamit ñuy màggal place boobu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad fa la juddoo de. Waaye ndax buñ leen waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kër Abi Talib rek la juddoo, maam Xalifatul Aji Muhammad ne waaka fi daarab ni Yusufa qawmun aw la daarat mi qaalawul qudamaaw. Maam Xalifa ne ci ngeddal Abi Talib am na ñoo xam ne dañ ne kër Abi Talib la juddoo, waaye am na ñoo xam ne waxaka nettali nañu ne fii daar ibni Yusufa, waaye ñu nga juddoo moom yonent Yàlla Muhammad ci kër gi nga xam ne mooy Abdullahi ibni Yusuf. Qawmun, ay nit ñoo xam ne boromi xam-xam, ñoom nee nañ kër Abdullahi ibni Yusuf la juddoo. Am ñeneen ñoo xam ne dañ ne aw la daarat mi, mu ne fee ci fale nga xam ne nii mooy ca montagne bi ñuy wax Radma. Xaalahu maam Xalifatul Aji Muhammad ne alqudamaawu wax nañu ko ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jiitu woon. Kon sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maam Xalifa ne buñ leen laajee tudd leen ne ñetti place la ñu wax ne fa la juddoo, waaye ak nu mu mun di nekk ñoom ñëpp Makkatal Mukarrama la de. Maam Xalifa ne tudd nañu kër gi nga xam ne mooy kër Abi Talib, tudd nañu kër Abdullahi ibnu Yusuf, waaye tudd nañu ci montagne bee nga xam ne mooy Radmi. Waaye maam Xalifa ne man dey li ma tànn ne fa la juddoo te loolu moo dëggu ci man mooy kër Abi Talib mi nga xam ne mooy bàyyi taxam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofa la juddoo de. Maam Xalifatul Aji Muhammad na juddoom googu nag ñu ne ko xana lan ci ban weer la? Maam Xalifa ne xam naa ko. Ñu ne ko yow yaa bari xam-xam, waaye ñun ñoo mën a laaj ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ban weer la juddu? Mu ne wa badalil wujudi shahra rabihil awalil may munil fatal mi'taaw. Mu ne wa badaa feeñ na lil wujudi xamak mbindeef yi shahra rabil awal, ci weer wi nga xam ne moom mooy weeru rabil awal. Rabil awal nag bu ñu ko waxee rek mooy gàmmu. Mu ne ci la xamak mbindeef yi dal di juddoo nag de, xamak mbindeef yi ci la xamee. Mu ne almaymuni, weer wi nga xam ne nii weer wu barkeel la, barkeel la, alfata mitaaw nga xam ne nii ci la kooku di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci la juddoo, waaye indaale li nga xam ne nii mooy ay xéewal. Loolu moo tax ñu ne maam Xalifatul Aji Muhammad, ndax loolu rek la ñuy wax muy rabbi xal awar booba. Mu ne bu ngeen ma laajee danaa leen wax sax ci weeru tubaab wan weer ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo. Ñu ne ko xalifa yaa bari xam-xam, waaye ban weer la juddoo? Mu ne kam faqaarin ala shuuri hawaahu wali ibrila mafqarun wa bahaa'u. Mu ne buñ leen laajtee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ban weer la juddu ci weeru tubaab, ne leen ci mois avril, ci yan fan? Mu ne 20eelu fan ba ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. Loolu moo tax nit ñi nga xam ne dañoo xiis, ana lan la ñuy gaafale weer wi nga xam ne mooy weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, te nekkul weer wi nga xam ne mooy weeru wolof ñu ne avril, ñu dal di ci créer li nga xam ne mooy poisson d'avril di ci naxante. Koo ci wax rek mu ne la la ma la doon wax dama la doon nax, waaye loolu nekkul dëgg ci man, ngir réeral nit ñi rek. Ween woon leen ne leen weeru avril nekkul weeru dëgg, waaye rek weeru avril mooy weer wi nga xam ne rabiyal awal ni mu baaxee, rabiyal awal ni nga xamee ne ni noonu la màggee, weeru gàmmu muy mawlidu nabi ni mu màggee, ba maam Xalifa ne xayrul fihaali fihaali la xayri majmauhu tabjilu mawlidi xayril xalqi kullihim mi. Mu ne jëf yi nga xam ne moo gën a rëy ci jëf yi, amul benn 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 boo xam ne gën naa màgg di puukarewu ak di manifester ak di organiser li nga xam ne mooy juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu day mooy ak cofeel, te cofeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla du ko delloo. Moo tax nag mu ne kam bari na faqaarin ay ndam yoo xam ne ni ala shuuri mu ngi ci weer wi hawaahu, yoo xam ne weer wi laq na ko. Ban weer la? Mu ne wali ibrila. Mu ne lii may wax day ñeexal na weer wi nga xam ne nii mooy avril, mafqarun nga xam ne nii la mu laq mooy ay ndam, wa Baaw ak i leer yoo xam ne nii yeneen weer amut ko, ndax yeneen weer yooya yonent Yàlla Muhammad juddu wuti. Yonent bi ci weer wi nga xam ne nii ci la juddu, weer woowu day mooy weer wi nga xam ne mooy avril. Buñ la ko laajee ci weeru tubaab, weer woowu mooy weer wi nga xam ne mooy Rabiul Awal, muy ca 12 fan ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Ñu ne ko xalifatul aji Muhammad, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy juddu sax, hatta ka nga xam ne mooy ndaw sa nga xam ne moo nekkoon saa samba, man xalifatul aji Muhammad xam naa ko. Ñu ne ko yaa bari xam-xam, waaye ñun ñoo mën a laaj. Mu ne ak nan la tudd? Mu ne ko Shafaawu la tudd. Shafaawu mooy ndaw si nga xam ne moo ñëwoon ndend ak yaay Aminatu, nekk docteur bi nga xam ne nii mooy sage-femme bi taxaw di koy rewle moom sallallahu alayhi wa sallam. Keroog juddoom bi maa doon assisté yaayam. Mu ne maam xalifatul aji Muhammad, mu ne la ko doon niital sax xam naa ko. Bam loolu moom kenn mënu la gis loo xam ne nii da nga koo soxla te mënuloo koo gis. Mu ne ko al, mu ne ko ñan la? Mu ne ko bidiw yi sax ñu ngi wàcc di koy niital, ndax kenn taalu lamp. Ndax lu tax? Mu ne weer wi ak bidiw yi ak jant bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo leen abal leer. Loolu moo tax bi muy waaj a juddu, bidiw yi dañoo wàcc di koy niital. Bidiw ba ko doon niital xam naa turwa. Ñu ne ko xalifatul aji Muhammad, bidiw booba ana nan la tudd? Mu ne xafratu. Mu ne bidiw ba na mu defoon xam naa ko. Ñu ne ko nan la def? Mu ne dafa gën a kawe bidiw ya yëpp, waaye dafa wàcce ba féetee bidiw yi suuf, dal di commencé nag niital ki nga xam ne nii moom mooy Shafaawu, ngir mu mën a taxaw ki nga xam ne mooy yaay Aminatu moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko xalifa loo wax? Mu ne wa halala xafratul manazil lamma wa faqathu wa faqatil shafaawu. Mu ne wa halal kawe na al xafratu, bidiw bi nga xam ne mooy xafratu, al manazil la ci seen wàccuwaay, lamma ba nga xamee ne nii wa faqathu mu nga kawe, waaye wa faqatin wàcc na ba nga xam ne nii tiimu na ki nga xam ne nii shafaaw mooy shafaaw. Ngir lan? Mu mun a gis li nga xam ne nii moom lay liggéey, ndax docteur lépp lu muy def dafa war a gis. Loolu sax moo tax boo demee tey fi nga xam ne nii mooy hôpital, ñi nga xam ne nii am nañu ay doom wala ñi nga xam ne nii dem nañu réanimation, dem fi ñuy opérer, boo demee gis nañ fa ay lamp yoo xam ne nii dañ koo poosé, mu nekk lamp lu leer a leer a leer la. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, lamp yooya ca loola la ñu ko doon de. Ba bees ni ki tey doomi aadama buy gane àdduna, lamp yi nga xam ne nii ñooy tiimu ndeyam, lamp yooyu ñooy gën a foor mboolem lamp yi nga xam ne ñoom ñoo koy tiimu de. Docteur yëpp xam nañ ko. Ñu ne xalifatul aji Muhammad, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gane si àdduna, xam naa it la ca xewoon. Mu ne ko lan moo xewoon? Mu ne bi nga xamee ne ni Abrahata moom kàccoor bu bon boobu, bi muy ñëw yéeg ca gële ca ñayam wa ne dafay daane si li nga xam ne mooy kaaba gi, fekkut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu de, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fekkee mukk koo xam ne nii dafay gàcceel wala koo xam ne dafay def ñaawteef wala koo xam ne dafay fitnaal. Moom bi mu juddoo mbégte rek moom moo ci am de. Moo tax maam xalifatul aji Muhammad ne bi yonent bi di juddukat, waaw, ki nga xam ne nii mooy Abrahata dafa ñëw ba am weer ak 20 fan ba mu rombee ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog a juddu ca jamono jooju de. Ñu ne ko xalifatul aja Muhammad loo wax? Mu ne maxdamal fiili baada 50 yawman minhu qad basharat bi'il busharaaw. Mu ne maxdamal fiili ca atum ñay wa nga xam ne mooy Abrahata ba muy ñëw ne dafay daane si kaaba gi, te moom moo mën a wax lu du dëgg. Booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganeegul àdduna, waaye ba mu ñëwee nag ba'da 50 yawmin, bopp romb 20 fu ba romb weer ak 20 fan, muy 50 fan, minuhu ci dikk ak ñay boobu, xat basharat cal la dëgg-dëgg mbégteel yi dal di ñëw, albusharaaw di bégle bii ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax booba mboolem li nga xam ne nii moo nekkoon ay fitna, loolu xamatut ci fi nga xam ne nii moom mooy Makkatal Mukarrama ak li ko wër de. Loolu nag maam Khalifa ne xam naa jamono ja. Mu ne jan jamono la woon? Mu ne jamono yi Maaliku buuru Kisra la woon, muy Ano Sirwaan. Ano Sirwaan mi nga xam ne ku maandu la woon, Ano Sirwaan mi nga xam ne ko amoon kollare la woon. Waaye Ano Sirwaan moomu nga xam ne nii ci jamonoom ci la yonent bi juddu, noonu rek la mënoon a mel de. Ñu ne ko xalifatul aji Muhammad loo wax? Mu ne fi zamanil maliki Kisra Ano Shir wa man xaama hadluhu wal wafaaw. Mu ne fi zamanin, ci jamono ji nga xam ne al malik muy buur bi Kisra, di buuru Kisra Anu Shirwaan, muy Anu Shirwaan bi nga xamee ne nii mu ngi moo yor nguurug li nga xam ne nii mooy Kisra, ci la yonent bi daal di juddu. Buur boobu mooy kan? Mu ne man ka nga xam ne nii xaama dajoon na këpp hadluhu maandoom nga wal wafaaw ak li nga xam ne nii mooy motal koleraam, ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. Kon nag mbokk yi, ñu ànd ñun ñëpp sant Yàlla, ñu wàccee suñu kaddu di leen di wax ne incha Allahu rabbi bu beneen yoon, bu dee rafet na nañ ko sant Yàlla, bu dee dafa am lu ci manqué nañu xam ne Ahmed Ndiaye la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.